Waaw, mon amour.
Waaw papa.
Man Nafi Mbaye, Nafi Mbaye dama seetlu biñ tuux si fii ci appartement bi ba tey man gisuma ko fi, ñëw fi.
Si dafa mel ni danga xam ni daf maa woo.
Ah bon?
Moo tax ma togg ceebu jën. Nee na mu ngi fiy ñëw, fi lay yendu tey.
Nafi de bu fi ñëwee dama koy daax.
Ndax ah Nafi de sa jabar la.
Ma jabar jooju moom daf maa bàyyi, bu ñëwee dama koy daax.
Waa pa wuyu ma.
Waaw.
Fii nii balcon bi il faut nga changer rideau yi ndax seddaay baa ngi ñëw, nga def ci rideau yu diis.
Ah, da nga ko bëgg changer?
Waaw, dama ko bëgg a changer.
Loolu après dinañ ko gérer, loolu am problème.
Koŋ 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 koŋ
Yàpp.
Kii kër laajte yi loolu.
Eh eh.
Pisto.
Eh.
Naa la.
Man dama laa fase.
Eh, jugal sama place, kan ngay fase yow?
Yow war nañoo mën a kii boobu ba tey mënoo.
Booy taay. Yee, nam naa leen.
Te
Yow la raw.
temps léegi laay wax sa wax.
Siis gis nga. May laa sant.
Dafa mel ni da nga bëgg sa tur.
Fu ñu tuddee sama tur damay yegg si may laa sant may ngee mel noonu.
Ku la jëw yàqu.
Bari ñëw la ay doom tay boo duggee néeg ba dugg waañ ba nga xam ne daal man sama jëkkër ji xaw ma la laa koy fayee.
Waaye seen saal lan la?
Barki yonent bi ëpp na.
Say xeeti di dollar la. Ñu wax nga daajal sama sëriñ bi nii.
Ndeysaan.
Bilaay Sëriñ Saaliw borom jamono.
Ah, daa dugg bég.
Barki
Eh
Sa xol.
yonent bi.
mais chéri Coco, kontaan naa de.
Ndeysaan, merci, da nga baax.
Bég naa de. Mbég mi yëngu na de. Ni ko sama waa ji di waxee Mouhamed Niang.
Bilaay.
Mbég mi yëngu na bu baax a baax a baax.
Ndeysaan.
Barke Sëriñ Saliou. Lii daal wane ne ni yow loo am daa nga ko bokk ak ñun. Parce que li nga def ni moom waruñoo def lu dul sëy rek ba xëy dee. Zé, kii duñ ko fayee lu dul sëy rek ba xëy dee.
Waaw. Barki yonent bi.
Xam nga wax sa copain nag baax mu gaaw ñàkk na jom torop.
Waaw, moom xam naa naa ko woo téléphone ne ko na def farata parce que temps yi jonga ma nga de.
War maa waxal de. Ñii ran ñii ran bari na de.
Ah, temps yi kenn mënu la.
Baara daa war a gaaw.
Ceeb balaa dem xool.
Wuy yow.
Xool ko, xool ko, xool ko. Kii du changer.
Waañ wa tout droit, tout droit.
Du saase muus tout droit. Waaw papa, dama seetlu fan yëpp 2 jours yi liggéeyuwoo, aussi sa lekk danga ko wàññi, te buñ tëddee tamit doo nelaw. Mu bëggoon xam lan la.
Waaw, mon amour, juste que dama xaw a jaaxle rek fan yi.
Jaaxle.
Waaw, sama carte bancaire yi da nga ko yoroon.
Waaw.
Samay code aussi xam nga ko.
Si.
Bizarrement nag dama am benn trou xaalis bu bari ci sama compte, manquement bu bari sax.
Bu bari.
Waaye plus de 20 millions.
20 millions.
Waaw, 20 millions de francs. En tout cas noonu la demee. Te fu mu toll nii entreprise bi may liggéeyee fu mu toll nii ils m'ont arrêté. Ba xamal ma ni carrément que ni tant que remboursé wu ma say 20 millions duñu ma jëlaat.
Arrêté. Loolu moom doy na waar di.
Te li ci gën a doy waar mooy j'avais un compte boo xam ni compte bloqué la, foofu rek laa am xaalis te dans 5 ans laa ko war a mën a débloquer.
Ok, doy na waar trop. Mais papa, melal ni ñàkkoo dara. Maa ngi sa côté. Sa bànneex ak sa naqar dinaa ko bokk ak yow. T'inquiète. Yaay, Pisco lañ dàq fa muy liggéeyee.
Lu xew?
Am manquant 20 millions.
20 millions.
Waaw.
Fu ngeen ko dugal?
Yaay, fuñ ko def? Yow yaay, danga fàtte sa ñaari ndayala yi bu nekk 3 millions laa la jox. Chargé la sa chambre à coucher, jëndal la chaîne or. Ah yow kay yaay bul wax.
Wax nga dëgg de, waaye de leen dinaa la ko xamal. Gis nga boo toogee ba biir fekk la fi laaxub karaw de doo ko am, waxantuma la nag 100 francs sànqal sax nag duñ la ko jëndal. Danaa la wax leen nag, tappaas ku xuloo histoire ak moom, riiral ko, may ko riir. Comme que amatul dara, defoo fa dara. Jigéen Day rëy bët.
Yow koy yaay, bu la dara metti, waxuma la semaine bi sax, waaye xoolal, bàyyi ma soulager ko yaay.
Looy di xaari semaine ak ñaari semaine ak genn wàll, demal sarse ko tappaas xuloog moom nga naan ma sama xaaral semaine bi.
Kon de bu la dara metti, may dem tappaas ko histoire, ñaan ko baat, ñëw toog sa wet dund lu ma fekke. Falisco.
Waaw Zeyna, ça va?
Ku ma nekk si bool bi?
Man maa si doon lekk, dama xiifoon, ma daal di dem si suuf jënd caak rek soow.
Léegi kan ngay xaar mu raxasal la ko?
Dinaa ko raxas léegi ci kanam, dama.
Yow 17 heures moo jot, munoo xaar añ. Kon yow koor bu amee nan ngay def?
Zeyna, man reeruma démb si guddi.
Ceebu ñebbe bi ma togg démb si guddi, lu la tee nga reer si?
Yow xam nga ne man duma lekk ceebu ñebe, day tàkk sama xol, musuma koo lekk.
Bu jamono changé da ngay ànd ak moom changé. Dooroo fayoo àttewoo xeex. Fi nga doon liggéeyee dàq nañ la fa. Du ndox, du courant, du dara. Kon yow la mooy sa problème? Eh, arrêteel tout de suite ndax je n'ai marre. Taxawal sax. Eh, na set. Pisco, Pisco. Jógal, la ma bëggoon ñu waxtaan.
Waaw Zeyna, alhamdulilahi rabbil alamin, ndax jàmm nag dellu si. Loo bëggoon ñu waxtaane?
Man jàmm ak ay laa yemale. Yow Fisco, sa yére bi nga sol boobu ba tey lan la? Maa ngi koy jiiñ oto mbalit bi, naka te du oto mbalit.
Man pourtant maa ngi sangu chaque jour de. Sama yeneen yére yi ñoom ñoo tilim rek.
Bu tilimee nga dem fóoti ko.
Ah,
Eh, wàcceel. Ab bu ma rey yow bu ma yëkkati ka di ma rey.
yeneen yi ñoo tilim rek, xam naa après dinaa ko xool nan lañu koy fóotale.
Bu tilimee doo ko fóot. Xaar ma ma ñëw.
Foo jëm?
Maa ngi ñëw. Isa mère garde bii yaa taxoon tey ma génn. Dama bëgg nga lasu fii.
Ay Zeyna,
Dama ne la lasul mu ñaar.
ay Zeyna,
Dama ne la nga jóg yow mii.
bàyyi ma ma tëdd fii, foofu dafa wow.
Mu ne la 3000 francs laa ko jëndee pour yow. Dama ne la nga laf.
Bàyyi ma tëdd fii ba suba rek.
Dama ne la laful nii yow.
Zeyna, bàyyi léegi ma tëdd fii tey rek.
Ci néeg bii man. Moytu ma, moytu ma. Lasul nii.
Doo ma bàyyi rek ma.
Tëdd. Laful. Ba jàmm la.
Zeyna.
Waaye yow da ngay jooy.